Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye. Chaque semaine mu ñëw waxtaan ak ñun ci benn feebar boo xam day am ci réew bi di sonal Sénégalais yi. Mu ñëw leeral ñu feebar boobu mooy lan ak nan lay tëddee ak lépp lu ci aju. Suñ ci jógee nag, mu ñëw wax ñu tam ay solution naturelle yu ci am yoo xam ne pour ñi mu dal ba pare la. Tey nag, professeur, feebar bi ñuy waxtaane xam naa mooy feebaru goutte. Ñu bàyyi la nga nuyoo, wax ñu lan mooy feebaru goutte.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di ziar ñi nga xamante ni ñuy suivre yëpp, mbokki internet yëpp di suivre émission bi. Di wax rek Pape, comme ni nga ko daan waxee, parfois ñu bari ñu ngi woote di rafetlu émission bi. Loolu tamit jar ñu jaajëfal leen ci. Parce que ku yëkkati crédit am wala ni nuyu, donc jarta xeeb daal.
Dëgg la.
Ndax def na benn effort, encouragé na la aussi. Donc bu ko defee nag, ñu ngi leen di wax ni lépp lu ñu fiy wax rek ci lancé boobu moo tax ñu wax ko yéen ak yéene ak jox leen partager savoir bi. Bu defee bu fekkee njuumte am na rek, ñu jéggalu njuumte bi. Lu fi wàcce ci xam-xam it, ñoo xam ne mbiru Yàlla la te loolu Yàlla dogal. Comme ni nga ko waxee rek Pape, goutte feebar la boo xamante ni xëy na bariwul noonu noonu, parce que ñu ci bëri ay mag lay faral di ëpp di dal. Donte dina dal xale, mais li ci ëpp ci mag ñi la. Mais bokk na ci feebar yoo xam ne xaw nañu raar tuuti daal ci Sénégal, exemple. Mais nag bëri na ñum sonal. Waaw, parce que xam nga métit moom, ni ma koy faral di waxee rek, métit moom benn seddu ci. Waaw, métit moom. Waaw, te goutte day nekk loo xam ne genre rhumatisme la. Comme genre yooyu la. Léegi nag day dal ñi nga xamante ni ay mag lañ, à peu près ñi am 50 ans jëm 60 ans. En général ñooñu lay ëpp lu muy dal. Donc bu ko defee nag, suy dal nit ki, lu ci bëri day feeñ ci articulation yi. Mais ci articulation yi muy feeñ nag mooy surtout baaraam. Baaraam yi lay gën a feeñ, surtout baaraam mu dëy. Baaraam mu dëy mooy baaraam bu mag bi.
Baaraamu tànk.
Bu tànk, waaw, bu mag bi, waaw. Donc foofu lay génnee. Parce que ay acide yu la yoo xamante ni day génn, te buy génn nag en général foofu lay ñëw quoi, foofu lay dem. Donc loolu bu ko defee nag mooy waral muy dem ci articulation yi. Léegi nag dina am ñoo xamante ni, Pape, feebar bi mën na ñëw daane leen quelque temps dem. Toog ba ci yàgg lu yàgg mu ñëwaat. Mais en général buñ seetloo soo bu ñëwaatee day gën a yàgg. Maanaam tey ci misaal, ci pour ñi yéen ñi seetaan ngeen mën a comprendre. Tey bu nit ki amee goutte première fois, en général mën na ñëw comme tey mu am benn 30 minutes wala benn une heure de temps metti dem, wala benn fan. Donc ay temps bu ñëwaatee, bu fekkee une heure de temps la woon, da ngay gis ne day xaw a yokkaat tuuti. Maanaam mën a defar une heure de temps 30 wala 2 heures de temps doog a demaat. Parfois su ñëwaatee day yokkuwaat.
Ah, buy daaneel nit ki.
Waaw, buy Muy gën a yàgg.
daaneel koy daaneel plus muy gën a yàgg. Toog ci moom di gën a yàgg.
Temps bi muy toog ci moom di gën a yàgg parfois. Donc bu ko defee nag dafay metti moom goutte boobu. Bu ko defee nag moom en général nag moom du feebar buy wàlle. Ñoom du wàlle. Parce que en général li ma waxoon rek, acide yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir yaram bi, suñ demee bay ëpp génn, nga xamante ni dugg nañ ci deret yi, ce qu'on appelle hyperuricémie, nga xamante ni léegi mi ngi ci deret yi. Léegi nag acide yooyu day mujj def ay soit ay donj wala yu demee noonu. Comprendre, évacuer wu ñëw ci articulation bi. Donc articulation yi day gën a jàpp. Léegi nag bu fekkee acide yooyu ñu ngi foofu, léegi nag loolu mooy indi problème bi, mooy indi feebaru goutte boobu. Donc noonu lay demee. Bu ko defee nag noonu du ko nekk kon luy wàlle. Mais loo xamante ni nag parfois tamit, bon, c'est pas bon, mën nañu héréditaire la.
Waaw, loolu laa doon bëgg laaj sax.
Héréditaire.
Du wàlle, waaye ndax dañ koy doon?
Dañ koy doon. En général day topp famille. Am na famille yoo xam ni mooy seen feebar, exemple. Loolu la ñuy wax les familles goûteuses. Donc noonu lay demee. Da ngay fam feebar yoo xamante ni, comme def naa ci vidéo yi passé ba waxoon nañ ko, dafa am feebar yoo xam ni day topp famille.
Waaw.
Bu ñëwee rek famille boobu. Soit.
Waaw, dañ naan def famille, dañ naan la ñëw lii mooy suñu feebar.
Waaw kay, famille boo xam
Parce que ñu si bëri buñ am la am âge boo xam bu ñu ko amee rek, feebar comme dal leen day yomb.
Day yomb.
Waaw.
Am ñoo xam ne prostate rek mooy seen feebar. Am ñoo xam ne bëñ mooy seen feebar. Am ñoo xam ne peut-être ndigg. Xam nga, ça dépend la day nekk ci famille. Donc bu ko defee noonu lay demee. Léegi Articulation yooyu nag parfois mooy métti. Léegi mais métti boobu muy métti nag, lu ci bëri nag ci tànk baaraamu déy bi fa lay nekk. Léegi nag, mais nag parfois lu ci bëri mën na nekkaat ci yeneen articulation yi tamit. Mën na nekk ci baaraam yi, yeneen baaraamu loxo yi, wala yeneen baaraamu tànk yi, wala ci oom bi, wala ci mbagg mi, wala ci yeneen. Mais nag bu bëri xamee wuñ ko noonu. Niñ ko xamee mooy baaraamu tànk.
Waaw, tànk daal la ëpp lu muy metti. Day jàpp quoi.
Waaw, mais nag précision la, leeral la pour ñu xam ko.
Waaw, nit, waaw, du forcément rek ci tànk rek lay nekk.
Waaw, du forcément rek ci tànk lay nekk. Donc bu ko defee nag noonu lay di demee. Bu ko defee nag moom feebar wax ni dafay daane nit ki, parfois day nekk crise. Waaw, day daane nit ki de temps en temps. Léegi nag crise boobu nag, ñu gën a yàpp en général. Sànq boo xoolee ci introduction bi, ci commencement bi, waxoon na ne di am 50 ans jëm 60 ans. Te âge boobu côté jëm kaw nag. Gën lay gën a dal. Donc kon boo seetloo âge boobu, bëri na ci ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xam ne dañuy eggee à l'âge de ménopause exemple. Côté boobu moom bari na.
Da leen di yeb.
Da leen di yeb. Donc jigéen ñi ci am ménopause wala ñu ci def. Léegi bu ko defee nag ménopause boobu mën na indi crise ci goutte boobu. Ñi nga xamante ni Pape dañuy amee obésité, dañu am yaram. Tamit crise bi, bu fekkee am nañ
Goutte.
Goutte, crise bi mën na leen a yomb. Bu leen di daaneel, mën na leen a yomb. Wala même bu fekkee amuñu ko tamit, feebar bi ci boppam mën na leen a yomb. Donc ñi am ménopause ak ñi am ñu nekk obèse, ñi am ñu am obésité, mën na leen a yomb. Ñi nga xam ne tamit parfois dañuy am insuffisance rénale. Problème mu rein la ñu am. Ñooñu tamit mën nañoo def ba nga xamante ni da leen di yomb.
Mais lu koy joxe exactement, da am na loo xam ne da koy joxe?
Waaw, li koy joxe mooy li ñu wax sax, c'est-à-dire dafa am li ko appelé acide urique. Léegi acide yooyu nag ci biir yaram bi la war a nekk. Léegi acide yooyu nag su ëppee.
Ah, bopp.
Su élevé. Loolu la ñuy wax, loolu fa lay commencé.
Ah, benn acide bu yaram di produire la.
Produire, waaw kay.
Mais daa war a yem.
Dafa war a yem.
Su baree ba mu ëpp nag, day dem dajaloo fenn.
Waaw kay, day dajaloo fenn.
Voilà.
Ay cristaux day def lu mel ni genre suukar. Wala xorom wala ay doom ci daal.
Waaw, comprendre naa.
Léegi nag bu ko defee nag fekk loolu rein yi ñoo ko doon a segg ak yu demee noonu. Bu demee bu élevé wu, taux bi acide urique boobu élevé wu.
Dootu ko mën.
Léegi nag feebar boobu day daal di.
Mais ci wàllu ay lekk ak yooyu moom?
Waaw, même yooyu am na ci, xam naa bu ñëwee.
Ah, am na ci. Prévention yooyu, incha Allah. D'accord, am na ci ay wàllu lekk ak yooyu. Léegi métit bi moom day tere nit ki dina si mën a dox muy metti, ou bien dafa nekk genre métit yooyu nga xam ne tànk bi du ko mën a bouger, du ko mën a def mouvement, xeet boobu?
Waaw, non, c'est-à-dire moom bu fekkee crise bi la. Parce que dafa am na ci.
Waaw, crise bi laay wax, waaw, crise wax nga.
Crise bi la moom mën na sonal nit ki ba du xam.
Ba du mën a dox.
Waaw, du mën a dox moom. Nga xam ne bu ñëwee moom duñ génn, duñ def dara, dañuy toog métti bu tar.
Waaw, ki tax sax ma feebar bi ñu waxtaane ko moom, dafa mel ni bi ko affaire bi dalee noonu la da ko teree sax dem liggéey. Kon crise bi la kon.
Crise bi bu ñëwee moom wàcc salaal sax mën na la doo tere def.
Waaw, kon crise bi la.
Daara bu naan lay jàpp. Donc bu ko defee nag day métti métti boo xamante ni da lay tere nelaw. Donc bu ko defee ñi nga xam ne dañu am insuffisance rénale mën na leen a yomb, mais ñi nga xam ne tamit dañu am hypertension artérielle tamit feebaru goutte bi mën na leen a yomb. Wala bu fekkee ñu amee hypertension ba pare amee goutte, en général day favoriser crise yi, day gën di bari.
Ah, d'accord.
Donc loolu tamit jar
Ah, hypertension daal da koy jàppale ci liggéey.
Jàppale, waaw.
Waaw, feebar yi da ci am, loolu day am.
Ah, ñi nga xam ne tamit dañ ko am di naan alcool, sàngara. Moom it
Baaxu ci quoi, da koy yokk.
Da koy yokk. Am na yenn xeeti garab, mooy garabu tubaab yi nga xamante ni dañ koy naan aussi. Yooyu tamit day yokk kii.
Da koy day yokk goutte bi quoi. Ah, d'accord, mais amu ci yoo xam ne da koy joxe tamit ay effet sous forme effet secondaire?
Non.
Am médicament yi koy, waaw, d'accord.
Mais en général bu fekkee da ngay traité wu, loolu moo tax toujours sa médecin dina laaj yan feebar nga am pour xam yan garab la.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Moo tax ñu bëri dañuy ñàkkal solo diagnostic wala consultation, dafa am solo.
Dafa am solo, bien sûr.
Nit ki bu la laajee yan feebar moo la dal, dina xam yan garab.
Waaw, parce que mën na la waroon, mën na am moo mën la jox garab boo xam ni day faj lii nga ko wax mu ko feebar, fekk tam am nit ki am na beneen feebar boo xam ne day bañ garab boobu.
Waaw kay.
Su ko defee mu wëral la garab boo xam ni dina faj lii te feebar bee du ko bañ.
Effectivement.
Waaw, loolu c'est très important.
Boo gisee nag ñu def automédication, ñu koy tere, maanaam faj.
Waaw, di faj sa bopp.
Di faj sa bopp. Loolu mooy problème. Te Sénégal ñi moom dañoo tàmbaloon, da ngay gis ku Feebar rek ñu ne ah, jëlal nangam.
Waaw, fii noonu la ñuy demee de. Sa bopp day metti. Man sama bopp doon na metti démb, man naa noon benn garab mu sedd. Man la garab gii de laa naanoon démb, jox la kayit nga dem jënd ko.
Waaw kay. Léegi nag bu fekk nag garab boobu nga naan yow, baax na ci yow, mais man mën naa am, amee naa asthme. Wala amee naa tension, wala amee naa diabète, te fekk garab boobu baaxul ci loolu. Donc noonu lay demee.
Effectivement, lu xel mën a nangu la.
Mën a nangu.
La vérité absolue.
Waaw.
Vraiment, dëgg la de.
Parfois ñuy wax comme ni gars yi di wax rek. En général diabétique yi, ñu leen di temps defar perfusion. Diabète bëggul perfusion.
Waaw.
Loolu tamit.
Te ñu bari bu ñuy perfuser nit, duñ ko def test diabète, duñ ko laaj ndax am na diabète.
Am na diabète, foofu yooyu mooy indi. Donc yu bëri day baax ci kii, mais fekk day bon ci kële. Donc faj moom moo demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Moo demee noonu. Mën nga jox garab gi nit mu wér, nga jox ko garab gi nit mu wér, parce que bokkuñu même yaram.
Waaw, c'est vrai.
Bokkuñu seen yaram yi.
Parce que mën nañ bokk ci organe bi metti, mais la nekk seen yaram yëpp bokkul.
Bokkul, waaw.
Waaw, effectivement.
Noonu lay demee.
C'est bien sûr.
Seen organe yi tamit mën na bañ a tolloo jamukaay, comme tey yow. Xam nga mën naa ànd ak yow nga attan 10 kilos te man attanuma 5 kilos.
Waaw, mu ngoog, loolu tam, waaw, c'est vrai.
Léegi soo ma bëggee yan 10 kilos yi nga yanu, man attanuma 5 kilos. Ça pose problème.
Waaw, dëgg la de. Liñ naan maandu nekkul ni nga jël ñaari nit, comme par exemple nit ki yor ñaari jabar, ñu ne ko maandul si ñaari jabar yi. Tekkul mooy mu jëndal ku nekk 10 mètres suy jënd. Déedéet, ku nekk mu jëndal ko li ko jot.
Effectivement, waaw kay, waaw, loolu.
Loolay maandu.
Waaw kay, waaw, xam nga loolu, xam nga bu xóot la, du sew la. Léegi bu fekkee da ngaa yor ñaari soxna, kii njool, kii gàtt.
Waaw, voilà.
Nga jëndal leen.
Lu tolloo.
Lu tolloo. Léegi ku njool ki mën naa am du ma taw.
Voilà.
Waaw, mi ngi noonu.
Dëgg la de.
Léegi bu ko defee nag noonu lay demee.
Effectivement.
Am solo la quoi.
Dëgg la de, dëgg la.
Léegi ñi nga xam ne dañuy def chimiothérapie en général, nga xam ne dañuy amee bon feebaru cancer ak Tamit parfois bu ñuy def chimio ak yooyu de tamit, genre kii yooyu tamit, bu fekkee dafa am genre baaxul ci biir, mën na indi crise.
Waaw. Mën nañu di crise bi quoi.
Donc yooyu tamit baaxul.
Baaxul ci ku amee goutte.
Waaw, ci amee goutte. Donc feebar yooyu ñu fi wax yëpp day indi crise goutte, crise bi daf koy yokk. Wala bu ñëwee mu gën a Accéléré.
Accéléré ko. Mais mbaaw du joxe moom, am na relation ak paralysie wala?
Non, amuñu.
Ah, du ko joxe quoi. Day am douleur mais du joxe paralysie.
Joxe, waaw.
Waaw, jotu. Waaw, comme ni ñu ko wax paralysie, xam naa fii ko paralysé la ñuy wax fii. Waaw, du tax nit ki paralysé quoi. Ah, d'accord.
Mais nag dëkk di problème tànk.
Mais du yóbbu tam nit ba si mën koo indil ay problème cardiaque, muy dee wala yu demee noonu? Amuñu relation tamit?
Non.
Maanaam du feebar buy rey bopp, su ma ko gàttalee.
Waaw, non.
Waaw, métit, feebaru métit la daal.
Feebaru métti la rek.
Ah, d'accord.
Gaawul ci ray ak
Ok. Kon tan feebar laay tane na.
Ah.
Tane na kon.
Waaw.
Metti na mais tane na. Waaw, tane na. Bu feebar kay bu dul rey rek tane na.
Waaw, est-ce que feebar yëpp rey quoi?
Waaw, mais indirectement quoi. Maanaam feebar yam directement dañuy reyaat.
Feebar yëpp.
Yu gaaw sax, yu gaaw a reyee kay. Voilà, comme ay problème cardiaque, ay waaw, ay problème mu tension. Tension xam day reyaate directement. Voilà, ay cancer yooyu, feebar yi reyaate directement la, voilà. Waaw, voilà. Feebar yi nga xam nag peut-être nit ki mën na koy di sooxaale di faj muy dem temps bu yàgg, yooyu mooy feebar yi baaxuñu, mais tane, dañoo tane. Dañoo tane, mais benn baaxu si.
Waaw, benn baaxu ci de feebar moom.
Yii benn baaxu ci, benn baaxu.
Feebar ci boppam noonu doomu aadama.
Benn baaxu.
Benn baaxu ci.
Benn baaxu. Feebar wér rek ngay bëgg.
Waaw.
Wér rek.
Sama papa daan nañu wax, daan na wax ni ki wér du bëri soxla. Waaye ki feebar benn soxla rek lay am.
Billaahi.
Muy wér.
Benn soxla lay am.
Benn soxla rek lay am.
Dëgg la de.
Yow soxlaatoo leneen.
Boo koy expliquer, ku mës ta feebar boo ko xam. Waaye ku mës a feebar xam nga.
Xam nga, waaw, ñu noonu bu feebaree moom.
Wér rek ngay bëgg. Allahu akbar, la ilaha illallah. Wér rek ngay bëgg, leneen intéressé wu la. Dëgg la de.
Su ko defee tànk yi, Pape, goutte bi bu ñëwee ci tànk bi, en général baaraam bi, surtout baaraamu déy bi, comme que moom lañ ko ñëpp xamee, moo ko gën a xamee. Parfois day nekk loo xam day néewi. Waaw, mën na néewi.
Day gonflé daal.
Gonflé, waaw, day gonflé quoi. Mën na am douleur, métti métti bu tar parfois. Métti boobu tamit mën na nekk ci parfois, comme ni ko waxee, ci baaraam bi. Mais mën na dem ci cheville yi, maanaam fépp foo xam ne articulation la, ay yax dafay daje. Goutte bi mën na fa dem. Comme muy cheville ni ko waxee woon sànq, muy genou, muy conco. Comme fii Yi lemu daal.
Waaw, yi lemu daal. Articulation mooy yi lemu.
Articulation.
Yooyu tam da koy jàpp.
Waaw, mais lu ci bëri tamit day nekk douleur nocturne, douleur yoo xam ne guddi lay gën a sonal.
Muy métti di yeete quoi.
Di yeete, waaw kay. Métti guddi yooyu da ciy am. Parfois tamit nit ki day amee fièvre.
Waaw, ci symptômes yi toujours nit ki day amee fièvre, tàngaayu yaram quoi. Yaram day tàng ak yu demee noonu. Donc parfois tamit il y a ce qu'on appelle accélération des rythmes cardiaques.
Xol bi damuy daw di gën a gaaw.
Muy dawee.
Di tëf tëf.
Waaw, di tëf tëf, day gën a naaw, gën a Mu nekk palpitation.
Gën a gaaw.
Am daal tëf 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 tëf. Loolu aussi ñi amee goutte mën nañuy am symptômes yu demee noonu. Yooyu tamit da ciy feeñ lu bari quoi. Mën nañu am ba am malaise, maanaam sa yaram bi quoi, malaise.
Di miir.
Di miir wala yu demee noonu, wala yaram di metti, wala yu demee noonu. Yaram bi yëpp mën na ànd di metti parfois, wala muy tàyyal. Nga xam ni soit tamit benn partie mën na def loolu, soit mu am tànk bi wala bopp bi wala dara di metti, mais soit yaram bi yëpp mën na ànd parfois di metti, wala yaram bi yëpp ànd di tàyyal quoi. Bu ko defee yooyu vraiment mooy.
Nit ki di sonn daal fu mu toll.
Waaw kay, waaw.
Mel ni ku doon liggéey ba sonn, comme noonu muy mel.
Waaw.
Léegi daal day am.
Quoi, bokkut ak kii dox. Bokkut ak kii dox di appart wala kii dox di.
Voilà, mais day mel ni daal comme ku kawute. Ku doon dóor ay yet daal, sa yaram bi di metti. Ok.
Yaram mooy metti, fépp ay metti, li ñu naan foo laal muy metti. Defee loolu la ci am. Donc bu ko defee nag, Pape, xam nga li éviter dañuy war nañu bàyyi ba deuxième partie.
Waaw, leer na kay fu mu nekk nii moom, macha Allah. Xam naa deuxième partie bu ko defee ñu ñëw ci maanaam prévention yi. Xam naa am na loo xam ne bëggoon naa ko laaj, muy question bu mujj bi, muy maam nit ki comme bu toog, man bu ma toogoon nii, ma ne ma jàpp ni aw ma goutte. Léegi am na ay signes quoi yoo xam ne comme à part li nga wax ni muy palpitation yi ak courbature yeeg yooyu, am na ay signes yoo xam ne nit bu ko amee xelam war naa teey, comme signe wala yu demee noonu.
Waaw, mooy à part li ñu wax, yi ñu wax sànq rek, mooy symptômes yi, mooy tànk bi metti. Cheville di metti wala tànk wala articulation yi. Wala nu mu tuddati.
Xol bi di vitesse bi ci cœur bi di battre accéléré.
Mais à part ça, yooyu nag bu fekkee am na ko pare, da nga xool un médecin.
Ah d'accord, waaw, d'accord. Waaw, pour avoir le cœur net daal moom ci lu la wóor, il faut nga dem hôpital ñu xool, mën la ko wax exact am nga ko. Yooyu ay signes la rek daal.
Yooyu ay signes la rek. Mais nag pour confirmation bi, foog nga def ay test.
Diagnostic.
Diagnostic. Ñu xool sa acide urique bi. Xam taux bi fan la toll, élevé na wala élevé wul ak lépp. Donc bu ko defee daal, loolu diagnostic médecin daal ñooy gën a wóor.
Waaw.
Ba nga Ba nga goutte la wala du goutte.
Ba xam goutte la wala du goutte. D'accord.
Après nag nga doog ñëw sa traitement ak lépp.
D'accord, loolu moom leer na kon, yaakaar naa kon c'est bon. Kon xam naa ñu jox rendez-vous, fekkee amul loo ci bëgg doole ñu tëjee ko. Ñu jox rendez-vous ñi ñuy seetaan ci deuxième partie bi. Xam naa moom ñi am goutte moom moo leen gën a intéressé. Waaw, muy prévention pour ñi amagul goutte sax dina leen intéressé, muy prévention pour ñu ko amul, ban façon dundin la ñu war a dund pour duñ ko am, ak ñi am nañ ko, yan saafara moo ci am, ay solution naturelle yu am ci réew mi yu ñu mën koo mën a saafara, incha Allah. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, kon Pape, ñu ngi sant ñëpp, di leen nuyu, di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi nga xamante ni dinañ joxe solution yi. Pape, foofu ma leeral tuuti rek. Parfois nit day seetaan yu mel nii rek woo ma. Parfois vidéo bi jeex sax.
Ah, du seetaan deuxième partie bi.
Waaw, maa ngi seetaan vidéo nangam ak nangam, léegi nangam ak nangam. Man ko noonu, am na deuxième partie.
Waaw.
Deuxième partie bi ci lañ joxe solution naturelle. Donc bu ko defee nga xool deuxième partie bi. Donc toujours noonu lay demee, yow mi nga xamante ni yaa ngi si première partie. Mooy feebar bi suñ ko waxtaanee ba pare, am na beneen vidéo boo xamante ni moom mooy wax yan yoon moo koy faj.
Dëgg la.
Di profité rek encore di wax ni am na vidéo démb tamit. Dañuy wax ni bu ñuy suivre def na ay kii yu bari, recommandation yi ñu doon def. La Paris la nekk la ma wax. Mais nag Yàlla def na gis na ci solution daal.
Waaw, alhamdulilah.
Donc sant
Waaw, topp na vidéo yooyu def daal, am problème bu am, topp na ko tegtal yi ñu ci def ba mu saafaraw. Waaw, alhamdulilah, objectif bi loolu la.
Loolu moo nekk objectif.
Kooku vidéo yi ñu defagum yëpp, kooku jënd na ko. Kenn nit bu appliqué rek gis résultat. Vidéo yi ñu def yëpp daanaka looñ ci mënti daj, kooku fay na ko. Objectif bi loolu la. Macha Allah. Waaw, loolu mooy objectif bi daal, nit ñi mën ci di gis seen bopp. Voilà.
Jërëjëf, ñu ngi lay jox dig daje beneen incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.